Jafandul. Lu tax su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Mesdames, Messieurs, internautes sans limite sn.com, asalaamaaleykum. Namoon naa leen bu baax a baax et j'en suis convaincu, yéen itam namoon ngeen ma. Ça fait un bout de temps bi ngeen ma gëjee gis ma daal di def émission wala sax ñuy def événement yu ni mel. Moo tax tey, gannaaw bi ñu jubee ci Tabaski bi, maa ngi leen di baalu àq yéen ñëpp, di leen baax àq, di leen wax yàlla ñu Yàlla boole baal tañ teewoo ko ay déwéni déwéni déwéni. Yéen ma leen di sant, di leen gërëm, parce que jàpp ngeen ci combat bi ba ñu yegg fii ñu yegg si. Alors yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yàlla na leen Yàlla taxawu, yàlla na leen Yàlla matal. Alors aujourd'hui, juste après la grande fête de la Tabaski, ñi ngi fi nga xam ne moo di Grand Théâtre. Et Grand Théâtre, kan moo fi ñëw? Borom bëri bagage, la lionne Titi. Elle va nous montrer ses griffes aujourd'hui ici même dans la grande salle de 1800 places et on va beaucoup apprécier le spectacle. Et vous-même, chers internautes bu sanslimitesn.com, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di jaar. Et di ngeen gis tey sañse yu baax yi, di ngeen gis tey spectacle, di ngeen gis les artistes yi nga xam ne dañuy ñëw massivement répondre artiste bu ni mel, di gis ñëpp di ñëw ñu def lu ñu mel. Alors nuyu nañ leen bu baax, ñu ngi leen di jaar. Ne ratez surtout pas, chers internautes sanslimitesn.com, te événement bi à Sans Limite lay doon. Ça fera du bien, ça fera plaisir, fii lay doon. Alors ñu dugg dem xool gars yi, ñu dugg, ñu dugg, ñu dugg dem xool gars yi, xool sañse yi, xool li fi nekk ci lu baax lay doon. Yow dafa mel ni maag yow xaw nañoo nduroo verte bi nii de.
Waa, gis nga.
Ah, dafa mel ni yow war nañoo mën a ànd de.
Ba mu Merci beaucoup.
Mais li nga sañse dafa rafet. Li nga sañse dafa baax.
Merci.
Lii lépp Titi ko waral.
Waa, gis nga, di jóge ba Yëmbal rek ndax Titi nara ambiance, feexal sunu xol, faraale def lu ñu saf.
Foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foofa neex.
Waa, Yëmbal.
Waaw kay bàyyi. Alors Titi, gëj ngeen ko gis nag fii ci Grand Théâtre, yàgg na gannaaw bi mu toogee def benn stand by, tey ngeen gisaat ko mu nar a ñëw Grand Théâtre. Alors déjà, est-ce que gëm nga ni dina ko feesal?
Dell, dina ko feesal dell, ndax dañoo jóge ba Yëmbal ñëw pour ambiance, ñi Géejawaay, ñi Yëmbal. Titi moom ñëpp dañ koo namoon. Tey moom fii tey dara du yomb.
Kon ban way nga bëgg Titi waaye la ko sur scène sa xol di neex?
Boobu noonu dama koy bëgg, bëggal ku la bëgg dara.
Am nga jëkkër?
Non, amaguma, mais.
Tàggoo nga?
Non.
Si bi nga ñëw tàgg koo tàggu?
Sama yaay ak sama papa.
Ak kan? Sàcc nga film bi.
Ak li ma moom.
Aca kaay ba tey, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Mais li nga sol ak sa greffage dafa nduru.
Waaw, li ko jar ko jar tamit.
Sa maquillage maase na.
Titi woote. Bu ñu amoon leneen luy dañ ko ciy def.
Yaa ngi ci fan nga dëkk yow?
Man maa ngi dëkk Géejawaay.
Géejawaay nga jóge ba fii.
Bàyyi sama lépp ndax moom jaral na ma ko.
Ban way nga bëgg Titi di la ko wayal?
Man daal sëñ Abdou Karim bi damay daaneel.
Yéen bëgg ngeen sëñ Abdou Karim bi de.
Dama ko bëgg lool.
Ndeysaan.
Dama koo bëgg ba bëgg ni ma ko bëggee.
Ok, saa da ngay wàcc ba ci suuf, xoolal ma ñii li ñu sañse. Man dama bëgg genre xale yi jigéen yi, ay njaxas yeeg ay yi baa di nga fecc.
Bam neex.
Sa daal yi di nga ko summi.
Sama paas day jar njëgam.
Barkeere bi kaay kaay, ah, da ngaa jël yow say couleur yu bëri rek. Lii moom mooy ñàkk kersa, xool tissu yu bëri rek boole ko.
Waa, gis nga, li ko jar a ko jar tamit.
Ah, baa yaa ngi am jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Fan nga jóge?
Man Géejawaay.
Ah, yow it Géejawaay nga jóge?
Waaw.
Ban way nga bëgg mu way la? Bu ma wax bi sëñ Abdou Karim bi, ñëpp moom lañ wax.
Ii, sëñ Abdou Karim bi mooy fay instant yi.
Mbëggeel bi nag?
Ah, ñaar yëpp neex.
Tàggoo nga?
Way neex na.
Tàggoo nga?
Billaay, tàggoo na.
Koo tàggu?
Ah, sama yaay.
Ak kan?
Ak sama papa.
Ak kan? Ak kan?
Ah, gis nga, ñu suñu waa kër rek, tàggu naa leen ñëpp.
Waa kër kese.
Waaw.
Alors ndaanaan kaay, ah, sa bleu baax na, yére olof nga bind fii lan?
As Titi.
Kon yéen da ngeen a bëgg Titi nii?
Ah, ñun Titi rek la ñuy wër.
Ban way nga bëgg ci Titi yow?
Alaaji As.
Ah, wax nga dëgg de, boobu boo ko bëggul woon moom nga.
Boobu ba léegi topp naa ko foofu ne fu mu dëgg rek dama fay dem, incha Allah, bu soobee.
Mais gëm nga ni dina feesal Grand Théâtre?
Bu soobee Yàlla dana rembat.
Di nga fecc yow?
Ah, séentuma ci kaw seen bi.
Jeex na, demal.
Dina neex.
Jaajëf ja soxna si kaay. Ah, xanaa lii mooy sari.
Waaw, loolu dafa leer laa.
Ah, sari yi jóge ba Inde, nga daal di koy sol tey ñëw pour Titi bi.
Waaw, lépp pour Titi rek.
Foo dëkk?
HLM.
HLM bii?
Waaw, soriw ma.
Ndeysaan, kon yow da ngaa ñëw uniquement pour Titi rek.
Jaral na ma lii.
Ak lee.
Ak leneen.
Alors tàggoo nga?
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di kontaan tamit pour ñëw ci Titi. Xale bi mun way, macha Allah. Kooku lafcat la laa koy wax. Su may wax ci moom xol sama xol day tooy. Dama ko bëgg nii. Lépp fu mun way te dafa xam nu ñuy wayee.
Dëgg la.
Te du ko génnee nii nii nii, non non, day koy toog ba mu ñor mu soog koo génnee.
Mais gars yi dañ may wax ne ma yow li ngay génn guddi bëriwul, kon tey Titi bee tax nga génn nii.
Maa la wax li dëgg neexul. Moom rek a ma ñor nii.
Kon tey da ngay guddee tëdd.
Moo mel ni Grand Théâtre te defe naa moo fi delloo ci waat.
Boo paree dootoo ñëwaat.
Yii pour moom. Waaw.
Dama kontaan naa. Alors tey wax naa ko, Titi borom bëri bagage, la lionne, elle va nous montrer ses griffes aujourd'hui. Wax naa leen da ngeen gis ay sañse yu graaw. Xam nga xale jigéen ñi ñoom buñ solo, buñ tabaskee ba pare duñ ko sol ci suba si, dañuy xool événement bi ci topp ñu daal di koy génne. Maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Aïssatou.
Aïssatou, baa xeeboo li nga sañse?
Ah, déedéet.
Sa cheveux baax.
Merci beaucoup.
Bii xanaa bu 300 000 bi.
Waaw, dafa mel ni nag. Waaw.
Alors tey Titi dafa mel ni namoon ngeen ko de, gëj na ñëw Grand Théâtre, tey mu ñëw fii. Lan ngay xaar exactement Titi daal di leen koy defal?
Waaw, bon, ñu ngi xaar lu bëri ci moom vraiment. Namoon nañ ko. Vraiment moo tax ñu ñëw tey. Parce que vrai li muy way yëpp dafa neex. Waaw, ñu ngi xaar surtout sëñ Abdou Karim bi ak yooyu yëpp ñu ngi koy xaar daal.
Dafa mel ni kon son boobu lay daaneel.
Waaw, moo may daaneel nag, waaw.
Kon tey live bi gëm naa ne da nga sumi say daal.
Waaw, bu baax.
Ah, daal di koy fecc.
Waaw.
Am nga jëkkër?
Déedéet.
Tàggoo nga bi ngay ñëw yow?
Waaw, tàggoo naa.
Koo tàggu?
Ah, suñu waa kër rek.
Bàyyi nañ la.
Waaw.
Moo tax nga ñemee feeñ.
Gis nga.
Kontaan nañ soxna si kaay, soxna si kaay. Ah waaw, man dama bëgg ay sañse te man li ma ci gën a meri, Titi buy def événement jigéen ñi ñëw fiy ëpp sañse, sañse yu rafet rafet. Na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla baax a baax.
Mais sa couleur baax na de.
Waa, gis nga Waaw, noo ko tuddee rek.
sa beige la, beige noir la, non?
Waaw.
Tur bi naka la?
Awa la.
Awa, tey Titi ñëw na fi, gëj ngeen ko gis Grand Théâtre, namoon ngeen ko?
Wallaay, namoon nañ ko trop. Te ñu ngi koy séentu tamit si yeneen phénomène. Mu génn fu baax ndax ñun ñëpp ay fansam lañ te bëgg ko trop, macha Allah. Man moom suñu waa kër moom wax dëgg fa Yàlla ñëpp Titi la ñuy bëggee, ñëpp a ñëw nag barke Alxuraan Karim. Si kaw si kanam maa ngi koy ñaanal Yàlla baat bu wër. Di sant nag monsieur Ndiaye bu baax a baax ndax moo ma def nii, moo tax ma ñëw Grand Théâtre ndax moo ma bàyyi.
Ah, kon da nga tàggoo nga yow?
Waaw, damaa tàggoo de.
Ah, tàggoo nga, c'est sûr.
Waaw, tàggoo naa monsieur.
Titi, ban way nga bëgg mu wayal la mu lay neex?
Yii, sëñ Abdou Karim rek laa.
Waaye lu tax yéen ñëpp ngeen bëgg sëñ Abdou Karim bi yéen?
Non, loolu daf ñoo yëngal ndax ay murid saadix lañ.
Ndeysaan, tàggoo na yow. Alors damay xoolaat kan moo fi nekk, damay xoolaat kan moo fi nekk. Assa, kaay soxna si, kaay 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 kaay, jàppale ma rek, jàppale bu leen ma daw yéen itam nag, kaay bu ma daw, bu ma ñëpp dawee nii, ah bu ma ñëpp daw yéen Alima ñoon ngeen àndal yéen.
Waaw, ba muy Mu ngi ñëw.
Ana Alima? Yor ngeen Alima, yor ngeen ko dëgër fit.
Tey ngeen de.
Alima sama grande sœur Cheikh yi, maa ngi lay nuyu bu baax. Ah alors ñëwel nii, ñëwel nii, voilà, ñëwel nii. Waaw, waa cercle des VIP tey ñoom la ñu àndal. Maa ngi leen, ana Alima?
Alima mu ngi ñëw.
Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm.
Alima ku ko xam-xam ne dafa bëgg Titi.
Waaw, ba muy moom loolu kenn weranteew ko.
Ah, ku ko xam-xam asa asa ku xam Alima xam ne dafa bëgg Titi.
Waaw, loolu moom mooy lundi ak mardi bis doxu si diggante bi.
D'accord.
Alima mooy Titi, Titi mooy Alima.
Moo tax yéen tey ngeen waa cercle des VIP ngeen ñëw def ba mu naay sol seen yére yu baax ñëw ànd ak ki nga xam ne moo di Titi di doomu ndey Alima. Alors ku bëgg Alima bëgg Titi, kon am na son Titi boo xam ne dina leen dugg, bëgg nga Titi def ko.
Waaw, ba muy moom.
Ban nga bëgg?
Alima.
Waa léegi yéen Alima, yéen Alima yéen moom mosuma koo gis mu fecc, xanaa bii paa dina sumi ay dàllam.
Ah, mi ngi xaar, yéen xaar leen rek.
Ah, te dina fecc.
Li ngeen gis loolu mës a gis.
D'accord, jaajëf.
Karim.
Ok, d'accord, jaajëf chef. Alors Mamor, na nga def?
Waaw, dëggantaan maa ngi fi.
Góor ñi bëgg nañ Titi, mais Mamor yow gars yi dañ la xam ci Titi quoi. Tey bu ñu xoolee li nga sol sax dañuy wane ni Titi dafa dugg sa xol. Grand Théâtre gëj ngeen ko fay gis, tey mu ñëwaat, naka lañ leen def?
Waaw, loolu dinañu neex trop quoi. Ñun moom di déglu Titi, di ko seetaan, daf ñuy neex quoi, day def si ñun lu bari. Parce que ñun doon nañu ay fan kese, dafa nekk su mbir xol.
Dëgg la.
Titi moom suñu lépp la.
Ban son Titi moo lay daaneel yow?
Non, man amul benn son bu may bàyyi, lépp.
Ah, yow da ngay déglu yëpp.
Lépp laay déglu Titi.
Sëñ Abdou Karim bi neex na.
Waaw, neex na moom, macha Allah. Titi lu way lu ne day neex. Titi moo mel noonu, macha Allah.
Mamor bu Titi lañ ci bind nii.
Waaw, gisoo de. Moo nekk nii de.
Ndaa ca ba mu neex.
Ngir bëgg Titi kontaan rek.
Kon jeex na, ñu bàyyi la nga yegg ci ko baa di nga fecc.
Waaw, jóge ba Rufisque rek. Di teewal Titi fii.
Mais Rufisque Youssou nga fay tëgg.
Waaw, mais ñun Titi ñu soxal, grand Youssou sunu grand la. Kenn mënu ko, mais Titi plein am la, mais xam nga ku nekk ak kalasam rek. Waaw kay, noonu la fa demee.
Kon neex na.
Waaw, yow ñoo far.
Leen ñëw leen, ñëw leen nii. Waaw, sànq ba tey kat ay yëre olof rek laay jël, sànq ba tey ay yëre olof rek laay interview. Na ngeen def?
Ñooy fi.
Baa yaa ngi am jàmm?
Ça va, ñoo ngi.
Ñoo tudd yow?
Daba laa tudd.
Daba, mais Daba, yéen a niroo yëre.
Waa, ñun waa délégation Modou Diagne la. Kaolack.
Modou Diagne Kaolack.
Waaw.
Ah, yéen ko ne Kaolack ngeen. Ah, gis naa sama mbokk waaye ana waa fan nga dëkk ci Kaolack yow?
Ñun Ndorong lañ dëkk.
Ah, yéen sori woo leen Sam?
Non.
Ah, angle l'islam.
Waaw, ak
angle SP. Ah, xam naa fa de. Alors tey nga jógee Kaolack ñëw uniquement pour Titi borom bëri bagage Kaolack foofu ñëpp dañ koy bëggee, ngeen ñëw tey. Tey lan nga bëgg Titi def ko comme spectacle?
Ñun daal dañu ñëw pour ambiance. Te yaakaar nañ ne dinañ ko am fii tamit parce que wóolu nañ si loolu si Titi.
Ndeysaan. Alors ba ñu bëri ñu ngi naan Titi son sëñ Abdou Karim bi moo leen di neex, donc je pense bien yow itam sëñ Abdou Karim bi da lay daaneel.
Surtout boobu, waaw, boobu moom moo ma gën a neex ci son parce que da cee ànd ak sama papa muy Modou Diagne.
D'accord.
Te ñun dañoo bëgg Modou Diagne ba ci ku mu nekk rek ñun dañuy jàppale kooku tamit. Moo tax ñu def suñu délégation ni ànd ñun.
Seen délégation daf ma neex parce que ñëpp dañoo génn yéen olof, tey ngeen def yére tubaab, wane ni yéen da ngeen démarqué wu.
Waaw, ñu Modou Diagne lañ àndal fii, boo gisee ñu tise ñu sol yëpp waa Modou Diagne lañ.
Ndeysaan.
Waaw, 100% Modou Diagne ca ba muy neex. Ak bàyyi mbaa leen ngeen yëg. Jaajëf.
Jafandul lu tax su ma yeboo di la ñaanal